Donc dañuy jeexalee ak Conseil constitutionnel mi nga xam ne li coow li bari bari yëpp, ndekete ay moom demoon na. Nit ñi sax ñi ngi wax ne ñoom moom moo jiitu Conseil constitutionnel ci ko xam ne say fiche matul. Léegi yéen, ban lu ngeen di xaar? Am ngeen yaakaar que ni mbir yi dina dox ci seen côté, yéen waa Pastef?
Waaw, ci ni muy doxee fan yi ma gis, wax dëgg Yàlla, am nañ yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Te loolu laay wax Sénégal yi, sympathisants yi, militants yi, patriotes yi, na ñëpp waaj, na ñëpp préparé, parce que nii muy doxee am naa ci yaakaar, parce que ñaari àtte munul daanu ñu ne yoon àtte na. Parce que wax na si li ma bàyyoon fële ba fa samay morom mooy yoon moo ma fa bàyyoon, parce que dañ ne ma dañ lay placé. Gisuma ne def nga dara de, wax dëgg Yàlla, waaye diw mooy sama kilifa, procureur ne nañ leen placé, te bu procureur xasee boo wax rek mënuma ci dara. Lii lañ ma fa bàyyi woon, garde bi ñëw, ñu dugal ma ci oto bi ba ma fa. Koo ko waxoon lool moo waxaat ne président Ousmane Sonko dellal leen ko ay àqam ak yelleefam ba mat sëkk.
Mais affaire yi jeexagul de, parce que agent judiciaire de l'État il paraît def na recours.
Xam nga loolu danaa ci dellusiwaat rek, dañuy ñoom seen bopp la ñuy xeexal, parce que dañoo dévier justice. Ñoom xeexatuñoo kenn, jàppanteetuñoo kenn. Nee naa la xeex boobu du nekk dëkk suñu xeex, nekkatu ñun. Li ñu waroon def yëpp def nañ ko, te dañ leen wan ne leen ñun ñu mature lañ. Li ñu bëgg duñ leen ci fekk ci mukk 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 mukk. Li ñu bëgg kenn du leen si fekk si, parce que lii yëpp liñ ci bëgg xam nga ko mooy xët-xët jaxase réew mi. Nee naa la caq bi léegi ñoom yoratuñ ko, ñun ñoo yor caq bi. Boo yoree caq doo xeexee borom baatu kese.
Kon daal yaakaar mën na.
Ñaar de moo am. Xam nga yaakaar fi muy juddoo mooy réew moo xamante ni yoon moo koy dawal, yoon moo koy doxal. Ñi taxaw waa yoon ne lii kat wax dëgg Yàlla, comme président lee moo ko bàyyi fële ca kaso ba, yéen a ko jàpp, yéen waa yoon ne lii la def te loola leeragul, waaye lii moom gëstu nañ ko ba xam ne lii lu wér la, lu leer la, lii lañ ci wax. Wax dëgg Yàlla, man daal yaakaar naa daal kilifa yi war nañoo xoolaat seen diggante ak seen borom.
Mais Ci njàkkare su fekkee justice dafa wax ne defal lii, administration taxaw fee ne defuma lii, maa bañ, bu boobaa parfois doo am dara loo si tiit?
Bu fekkee ne foofu dafa sori pour ñoom. Déedéet, du ma am njàqare.
Parce que DGE ba léegi moom, ginnaaw bi justice joxe ay verdigam, moom fa mu taxawoon mosu fa jóg.
Amatuma njàqare parce que Ayib Daffé ak avocat yi ñu am, wax dëgg Yàlla, mention spéciale. Waaw, li ñu war a def yëpp def nañ ko.
Def nañ ko.
Waaw, li ci des kay mooy yegg nañ ca daj dëpp ga.
Dëpp gi.
Waaw, yeggukaay ba yegg nañ ca, nañ leen xool ba xam fan la ñuy mujj ak ñoom. Waaye li ci des moom ci ay DC ak yooyu, man ñooñu wax dëgg Yàlla du ma wax seen i wax sax.
Doo wax seen i wax.
Wallaahi du ma wax seen
En tout cas Ayib njuy na gars yi de, parce que nit ñëpp keroog bi ñu gisee police taxawaay bu mu def ak seen avocat bi di Ciré Clédor Ly, tey ñu xëy, surtout fan yi ñu génn, démb ak barki démb, ne ñu ne Ayib de ndekete di coow lii di bari yëpp, moom dafa dévier quoi, ne problème am yëpp ndekete ma nga woon Conseil constitutionnel.
Waaw, loolu la ñuy wax ne bu waxkat yi wax na jëfkat yi jëf rek, kenn du fay wax di bàyyi jëf. Loolu moo feeñaat fii. Te xam nga am na ku ma dégg mu ne président Ousmane Sonko nga mën koo may mu mën a toog di xalaat, mën a toog wéet, def nañ loo xamante ni bu dem bu doon tey duñ ko def mukk ba àdduna tukki.
Macha Allah.
Di xamal patriote ne président Ousmane mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Waxam lépp mooy patriote yi, carte d'identité yi nañu waaj. Gis nga, ragal yëpp Yàlla la.
Yëpp Yàlla la.
Ragal yëpp Yàlla la. Patriote yëpp nañu takk taxaw.
Macha Allah.
Nañu takk taxaw. Xam ne wax dëgg Yàlla suñu takku, suñu détermination mooy jëlee fële président Ousmane Sonko. Te bu samedi passé, bu soobee Yàlla, li ñuy wax dinañ ci xam, dinañ ci am bunt bu leer nañu bu soobee suñu borom.
Macha
Moo tax samedi maa ngi woo góor, woo jigéen, mag, ndaw, ñëpp, bu soobee suñu borom. Ñi teel a dem, ku mën a ndékki sax na nga fa ndékkee yi.
Incha Allahu rabbi.
Bu soobee suñu borom, ku ko mën na nga fa fanaani. Waaw, ñi wan leen ne leen ñoom ñoo dese baatu, ñun ñooy baatu kese lañ yor léegi, ñun ñooy borom caq bi. Te loolu dina feeñ samedi, incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi. Jërëjëf Mame Pathé ci disponibilité bi, yombul ndaxte jot amul. Bu ma lay woo déjà yaa ngi ne ma woon yaa ngi ci yitte yi, donc dama lay bàyyi rek nga nuyu, nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Ci solution.
Di gërëm patriote wu réew mi ak Diaspora bi, comme ni ma koy waxee rek toujours, mention spéciale diaspora bi, parce que li waral loolu, diaspora bi dañu xam.
diaspora.
Man nee naa la mosuma weesu 10 fan Europe. Bi may laaj sama visa pour wan ndaw ñi ne leen li ngeen di uti seen réew mu ngi ci biir réew mi. Bi may laaj sama visa, li njëkk damay wax sama téléphone ma def ko silence, di wax ndànk, ñu vidé ma ne ma damay génn, ma ne leen du ma génn. Ci biir ambassade France laay jàppanteeg videur bi, mu ne ma da ngay génn, ma ne ko du ma génn. Ñi nekkoon ci biir ambassade bi moo tax nit du xeeb boppam, li ñuy wër yëpp mu ngi fii, nañu toog xaar ko. Bi mu ma ne da ngay génn, ma ne ko du ma génn, damay ñaan si bu ngeen mënee may may ma, bu ngeen ma mënta may ngeen bàyyi ma ñibbi. Def naa ko ambassade France, ñi may ma sama visa délivré ko. Biñ ma laajee ne ma da nga koy jël si, ma ne leen utaatuma fi dara, buñ ma ko mënee indil ma fay fere yi, indil leen ma ko. Mooy sama visa bi ñu ma njëkk a délivré France, ma def fa 8 fan. Bi ma demee itam, bi ñu may jàpp, bi ma jógee ci gare bi, bi ma wàccee Paris bay xëy di dem Bruxelles, xam nga ak col ko gi yàgg naa ak man nag, wax dëgg Yàlla, moom laa sol di dem Bruxelles. Ci gare bi aussi, bi ma demee ba bay wàññeeku, noonu lañ ma toppee ci gare bi.
Ndax la?
Par col gi ma col, dañoo daw dam ma.
Dañu
Ñaara daw dam ma, ñaari policier ak benn douanier.
Lan lañ la wax?
Col gi ma col lañ ma kii, monsieur, tegloo ma saak bi, may ma distance. Ma ne Waaw, am naa big bu ma yoroon def ko sama poos.
ay terroriste lañ.
Big boobu sax, big bi dafa big bu xaw a mel kii la quoi, genre vert yooyu la quoi. Mais dañ ko may distance, bi ma koy rocc ñoom dañuy daw. Ma wan leen ne leen li tax ngeen di def lii, parce que yéen ñi may wër ñii ñëpp ay takk der nit ku ñuul ngeen, mais wax dëgg Yàlla may xeet wu mel ni yéen ngeen di ma def lii. Waaw, te lii nag wax dëgg Yàlla, nit ku dem ba wàññeeku, fii laa jaar dem ba wàññeeku, ngeen wëree ma nii. Wax dëgg Yàlla ñaam ci kersa lool. Ma wax ak ñoom te maanaam wax ji sax, parce que tubaab yi mënuma ko wax comme ni ñu ko bëggee, waaye wax naa bañ xam li ma bëgg a wax, bañ jéggalu ma ci loolu. May xamal ndaw ñi ne leen nit du xeeb boppam, nañu toog, nañu def ndànk, lépp a ngi ci biir réew mi. Lépp mu ngi ci. Président yàgg na leen ko wax, toog leen, réew mi lépp a ngi fi, toog leen, léegi tey ñu delloo leen seen réew, ngeen moom seen réew. Lu ne ngi fi, dara ñàkkuñu dara. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, du réew dara ñàkkuñu ko, waaw.
Kon daal yaa ngi jox gars yi dig daje la.
Dig daje samedi incha Allah, Parcelle, terrain ak APS, bu soobee suñu Borom, incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maam Pathé.